Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Ngeen jàkkaarloog seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star fii ci Jàmmaarloo TV. Mbokk yi, Jàmmaarloo TV di leen wax ngeen abonné, bës tous cloche notification bi, lépp lu jëm ci wàllu làmb ñu koy bëggalanteeg yéen ak seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star. Mbokk yi, temps yi coow li bari na ci làmb ji, coow li bari na ci promoteurs yi, coow li bari na ci reporters yi. Ndax fan yi passé ñu ngi gis ki nga xamante ni moom mooy Fadam, ñi naan ko Fadam 2, ñi naan ko Fadam 2, mu am benn vidéo boo xamante ni def na ko, wax ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo, wax ci promoteur yi nga xamante ni ñoom ñooy jàppale Modou Lo, wax ci promoteur yi nga xamante ni ñoom ñooy jàppale ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Coow li nag bari woon ci groupe WhatsApp yi, am promoteur yoo xam ne bi ñu ko jotee tontu nañ ci. Loolu nag lañ bëgg a waxtaanee mbokk yi, ndax tey mu nekk loo xamante ni ñii ànd nañ ci ak Fadam ci li mu wax, ñii ànduñu ci ak moom. Mais bu ñu xoolee majeure partie bi nga xamante ni ñoom ñoo ci doon commentaire, ñi ci àndut ak Fadam moom moo ëpp, parce que ñu bëri nee nañ reporter daa war a yem ci reporter. Mais léegi dañoo gis reporter yi bari dañuy faral ay mbër ba ñu xam ko. Reporter yi bari dañuy dox ci gàllaaj di jàppale mbër bañ xam ko, te loolu du yoon. Ndax bu fekkee da nga nekk reporter, même bu fekkee da ngaa dëkk comme Ndiaga Star tey dëkk Kër Massar, tey ñu gis doomu Kër Massar di bëri ak beneen mbër, sooy analyser da nga war a analyser loo xamante ni képp ku ko dégg xam ne yow faraloo kenn, da nga koy teg ci yoon. Ndax am na loo xamante ni vie privée la, kenn waru ko mën a génne. Ndax booy dem sax ci yoon dajeek ñaari ginaar yoo xamante ni ñoom ñooy xeex, du ñàkk koo xamante ni moom nga ci faral, parce que mënul ñàkk. Promoteur bu tëgg làmb rek am nga mbër moo xamante ni moom nga ci faral, mais waru ko fësal. Reporter bu ko xamee tamit waru ko wax, bu la rawatina loo xamante ni mën ngay sikki sàkka leer na wala leerut. Ba tax na loolu il faut ñu bàyyi si xel, dafay yàq làmb. Te làmb lépp loo xamante daf koy yàq rek warul jóge ci ki nga xamante ni moom mooy reporter bi nga xamante ni porteur de voix la, di téye micro partout dans le monde, di ko gis, di ko bàyyi xel. Loolu dañ koy ñaawlu daal, rafetul. Te léegi dafa bari trop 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 ci reporter yi. Même da ngay gis benn reporter boo xamante ni dafay analyser làmb nga xam ni daa faral diw, mu toog plateau di wax ci làmb nga xam ni kii mbër mee la faral. Ndax fan yi la passé gis ngeen ñetti reporter yoo xamante ni ci benn seen YouTube ñuy rapporter benn combat, mais mouvement bi ñuy def dañuy xola jàpp na ko la wi sama, da ngay xam ni kii dafa faral diw, te loolu jaaduwul quoi. Buñ demee ba xam ni tey làmb ji su ma ko reporté du ma ci nekk en 100% wala may faral diw, nga bañ ko reporté, nga dem toog neutre jàpp sa njàmbur, moom mooy li gën. Ba tax na ci biir loolu dañ leen di indil li nga xamante ni moom la Fadam 2 waxoon ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo, ci promoteur yi nga xamante ni dañoo nekk ci combat boobu. Après ñu ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Gars yi déglu leen, dama leen koy tegal en live en direct, déglu leen rek.
Ci quatre promoteurs ñu ngi ci quatre, te mën naa leen limal ku nekk turam, mais du respect. Quatre promoteurs ñu ngi ci, ñaar ñii ñu ngi jàppale Ama Baldé, ñaar ñii ñu ngi jàppale Modou Lo.
Déglu leen.
Te détail mystique yooyu li ci ëpp ba Ama Baldé ñëwul ci ñooñu la jóge.
Fadam mooy wax, Fadam.
Détail mystique boobu ba tax Ama Baldé ñëwul jàkkaarloog Modou Lo, ci quatre promoteurs yooyu la jóge. Moo tax ma ne leen làmb ji dafa am leneen lu ci nekk lu raw. Làmb ji dafa am leneen lu raw lu ci nekk loo xam ne nii mooy diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Fii may wax ak yéen nag, ni ngeen ko bàyyi xel bu baax. Combat Ama Baldé Modou Lo, Luc Nicolaï leen rek laa koy ñaan na vee ci digg te es digg géew bi. Démb bi ngeen may interroger, ñu ci bari am na loo xam ne maa ngi ko doon wax, mais ñu bari bi ma koy wax maa ngi gis ci commentaire yi ay retaan sax daf ma jàpp.
Mbokk yi, dama koy pause. Li nga xamante ni wax na ko, dégg ngeen ko. Am na quatre promoteurs yoo xamante ni ñi ngi ci combat bi. Ñaar ñi Ama Baldé la ñuy jàppale, ñaar ñi Modou Lo la ñuy jàppale. Am na nag ñu ne promoteurs yi mu wax, xëy na mu dégguma ko sax ci biir communication bi, peut-être am na yeneen vidéo. Am na ñu ne dafa wax promoteurs yi nekk Parcelle, am na ñu ne dafa wax promoteurs yi nekk fi nga xamante ni mooy Pikine. Ci biir loolu lañ gis ki nga xamante ni moom mooy Jamaïcain.
Jamaïcain, ñu gis benn audio boo xamante ni ñu ngi koy partagé ci groupe WhatsApp yi, mu tontu ki nga xamante ni moom mooy Fadam. Wax na ndax nee na moom Jamaïcain ci boppam li mu wax sax duma ci ñëw, damay bàyyi ñu ngeen déglu ko. Mais li Fadam wax yéen ñëpp déglu ngeen ko. Quatre promoteurs yoo xamante ni ñaar ñi ñi ngi jàppale Ama Baldé, ñaar ñi ñi ngi jàppale Modou Lo. Promoteurs yi ñan la gars yi? Kan ngeen yaakaar ni quatre promoteurs yooyu kan ak kan la? Ñaar ñi yan ñaar ñoo war a jàppale Ama Baldé? Ah, yan ñaar ñoo war a jàppale Ama Baldé? Yan ñaar ñoo war a jàppale Modou Lo? Ah, loolu yaakaar naa ni yéen ñi nga xamante ne yéenay bàyyi xel Jàmmaarloo TV, ngeen wax ñu ko ci commentaire bi ñi ngeen jàpp ni ñoom la. Waaye am naa yaakaar Fadam mi nga xam ne moo wax lii moom moo ci gën a mën a leeral ba tax ñu mën a bàyyi xel kan ak kan lay wax. Acca ci biir loolu dama leen di tagal audio bi nga xamante ni moom la ko Jamaïcain vocal, gars yi jël vocal bi di ko partager, ñu daal di koy décortiquer doog ko waxtaane, ñu déglu ko.
Fadam, maa ngi lay ziar. Si loo nekk yaa ngi ci jàmm, naka mu naka suba si?
Jamaïcain mooy wax.
Fadam, sa interview bi nga def nii di nga wax tegoo ko fenn. Fu ngeen jaar bu ñu leen ne yéen la yéen la rek ngeen di toog seen i micro di wax lu leen neex. Yow barki Seydina Mohamed, li nga wax noonu du dëgg te xam nga ne du dëgg.
Laa ilaaha illallah,
Yow mënoo justifier ñaari promoteur yu nekk Parcelles yu jàppale Modou Lo, mënoo justifier ñaari promoteur yu nekk Pikine di jàppale Modou Lo. Fu ngeen jaar ngeen bàyyi seen yi ngeen nekk, da ngeen fekk ay gor yuy liggéey set, ngeen leen di bëgg a polémique di leen di jaxase ak àdduna. Tey boo waxee ñaari promoteur yi dëkk Parcelles tuddoo tur, mënoo ma ci génnee. Boo demee ne ñaari promoteur yu dëkk Pikine tuddoo tur, mënoo ci génnee Ibrahima Diop ak keneen keneen. Te affaire naa fekk yooyu ngeen nekkee ci làmb ji, bàyyi leen ko.
laa ilaaha illallah.
Loolu yow yaa ko xam, yow yaay jàppale ay mbër. Ñun xamuñu loolu, ñun suñu bopp la ñu nekk ak suñu liggéey. Il faut ngeen arrêté seen yi ngeen nekk. Man nag dinaa def sortie. Yow am na ay mbër yoo xam ne fii la ñu am combat, nga dem jàppale leen, ma xam ci lu ma leer te da ngay rectifier sa lii, wala dinaa def sortie wax yan mbër la, yan gàllaaj nga leen jox, si yan sëriñ nga leen demal. Bu booboo nga def ko dans 24 heures, nga def sortie de nu mu tuddati, démentir li nga wax, ne li nga wax dara du ci dëgg. Bu dul loolu, barke Seydina Mohamed, dinaa woo presse te lépp loo mos a def ci làmb dinaa ko wax, ndax yéen ni ngeen nekkee ñi ñee leen ci bàyyi. Il faut ngeen arrêté.
Jërëjëf Jamaïcain, dégg ngeen audio bi mbokk yi. Jamaïcain moo wax lii, tontu ki nga xamante ni moom mooy Fadam. Nee na ko munoo wax ñaari promoteur Parcelle te génn ma ci, munoo wax ñaari promoteur Pikine te génn ci Ibrahima Diop. Kon moom jàpp na ni Fadam dugal na ko, jàpp na ni Fadam dugal na ni ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Diop. Fadam nag loolu la ci jublu wala jublu si loolu moom moo ko xam, ndax ku xam Jamaïcain amateur la woon, daan bàyyi xel Modou Lo ba tey mu nekk promoteur dugg ci làmb ji, te mook Modou Lo tamit ay xarit lañ, waaye liggéey daf leen di faral di boole. Ndax promoteur bu ci nekk mbokk yi nañ bàyyi xel ni dëkk na ci gox, am na promoteur Guédiawaye, promoteur Pikine, promoteur Parcelles, te dëkk yooyu yëpp ay mbër yi mag ñoom ñoo fa nekk, ak feneen ak feneen, ak ba ci Kër Massar. Mais loolu il faut ñu bàyyi ko xel. Làmb moom fii ak yaa ngi dem di bëri ji, di bàyyi xel ne ñi ngi may sot wala promoteur bi kii la faral, non, yaa ngi nax sa bopp. Làmb du loolu, làmb préparation physique la, morale, technique, am doole, dem fit mën a bëre. Dégg nga li nga xamante ni tamit Jamaïcain wax na ko ci biir audio bi, nee na ko soo deful sorti réccu li nga xamante ni loolu nga wax, dinaa def sorti woo presse bi wax leen mbër yi nga mës a jàppale yépp ci seeni combat, li nga mës a def lépp ci seeni ci combat ci ñaawteef, man Jamaïcain dinaa ko wax. Du samay wax nag mbokk yi, damay leeral rek, bëggu mu leer. Jamaïcain Jam Production moom moo ko wax. Audio bi ngeen njëkk a dégg tamit audio boobu vidéo la sax, Fadam moom moo ko wax. En tout cas mbokk yi, yéen nan ngeen ko analyser, lan moo ci seen xalaat? Lii daawut am ci làmb te léegi mi ngi bëgg a bari ci làmb. Reporter yi il faut ñu xoolaat suñu bopp, gën a xam nañuy organiser, bañ di xeebante, bañ di yëkkatante ay mbagg, bañ di jàpp kii di bàyyi kii. Ku nekk nag am nga droit faral ku la neex, mais boo demee ba téye micro wax dëgg Yàlla waroo faral kenn. Promoteur bi tamit am na droit faral ko neex, mais boo demee ba tëgg làmb ki nga faral waratuñ ko xam, parce que boobaa dafay tey xelu beneen adversaire bi, te loolu dafay yàq li nga xamante ni moom mooy làmb. En tout cas ni la demee woon ak Ndiaga Star, saa su ne di leen toppal làmb ak actualité li nga xamante ni moom la ñuy faral di leeral, réew mi di ko bàyyi xel. En tout cas coow li bari na diggante Jamaïcain ki nga xamante ni mooy Fadam. Léegi nag dañuy yónni yàgg bawul dara, ñu xool fu wànnent di mujjee ki bëtam. Fadam ndax dina def sortie réccu li nga xamante ni loolu la wax, wala dafay woo Jamaïcain réccu li nga xamante ni loolu la wax, wala dafay def sortie dëggal li nga xamante ni loolu la wax, wala dafay woo Jamaïcain dëggal li nga xamante ni loolu la wax. En tout cas yàggatul loolu lépp, buñ ci tolloo ba jot ci ay information dinañ leen ko leeralaat fii ci Jàmmaarloo TV. Mais en tout cas combat Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé, na ci nit ñi tey te bàyyi ci xel bu baax a baax tey, te xam ne làmb la, benn tàkkusaan la, bu jeexee jeex na. Combat bu nekk am na ci réew mi te ba mu jàllee dafa jàll. Combat bu mag bu nekk, combat spectacle bu nekk, combat bu am enjeu bu nekk jaar na fii ci réew mi te ba mu jeexee nit ñi dañoo continuer seen activité, kenn ku ci nekk nekk sa jàmmaa, ndax sport moom moo ciy gagné rek. Modou Lo xaalisam seen kër la ko yóbbu, Ama Baldé xaalisam seen kër la ko yóbbu. Nit ñi dañoo baax di wax rek pour bëgg a jaay bis bi, pour jàppale sunu papa Luc Nicolaï pour mu réussir ci bis bi, parce que combat boo xam ne taxaw nañ ko 5 at mënuñoo fexe ba bëre, li histoire ci làmb amagul. Combat boo xam ne 5 ans am na ko, mënuñoo fexe ba bëre. Man boog ba ma dalee seetaan làmb ba léegi ak ñi ma xam suñuy papa yi seetaan làmb, ba ma leen ko laajee dañ ne mosuñu koo gis, ndax combat bi yàgg gi nga xamante ni yàgg na ko. Ndax Ama Baldé chaque année daan na bëre benn combat, kon 5 combat waroon na ko bëre ci 5 ans. Mais xoolal boobu ba léegi mu toog. Modou Lo ko zaalika naka noonu, seen xaalis du ci sakkane seen. Imaginez tey da nga daan gis mbër moo xam ne day def 15 ans de carrière bëre plus de 30 nangam combat, mais mbëru léegi yi ku ci def 15 ans de carrière mun na ngeen ni 15 combat nga ci bëre, te loolu dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mbokk yi, di leen ñaan, yéenay sumay xarit, ñi sumay rakk, ñi sumay mag, ñi sumay nijaay, ñi sumay papa, ñi sumay sœur, ñi sumay sunuy doom ak ñëpp, ngeen jàppale ñu ci seen YouTube bi di Jàmmarloo TV 100% làmb, ngeen aboneel ñu te Yàlla rek tax, te xam nañ ne yéen a ngi abonné di ci jàpp, ndax doo lay jën ndox la, doo lay waykat bi public bi la, waaye doo lay seen YouTube bi. Mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy abonné, di aimer, di partager, di commentaire, yéen yéenay suñuy xarit. Kon di wax gars yi jërë ngeen jëf. Nii la demee ak Ndiaga Star. Ngeen xaar ñu ci yeneen yi waxtaan, ngeen xaar ñu ci yeneen i commentaire yoo xamante ni war nañ ko mën a toj pour réew mi mën ci bàyyi xel. Jërë ngeen jëf.